Auzu billahi min ashaytaani irrajim. Bismillahi irrahmani irrahim. Alhamdulilahi rabbil alamin, wasalaatu wasalaamu ala ashraf almursalin, sayidina wa mawlana Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa man ittabaa millatahu bi ihsaanin ila yawmi ddin. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisaani yafqahu qawli. Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi jàkkaarloo ñun ci seen site Al Azhar Touba point com, seen mbokk Mouhamadou Mourtada Abdul Baqi Massamba Mbacké moo dellusiwaat di leen nuyu, di leen wax asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh. Di am yéene yeesalaat jotaay yi baaxoo seq ak yéen, di ci leeral téereb Sëriñ Tuubaa radiyallaahu anhu bi mu taalif, di ci jàngale diine lislaam, di tudde ko Tazawudu Shubaan. Ginnaaw buñ jeexalee bunt bi, dog bi nga xam ne moo aju woon ci julli ak àtte julli, ñi war a ñëw ak yéen ci beneen dog bi Sëriñ Tuubaa teg ci dog boobu. Bismillaahi rahmaani rahim. Sëriñ bi wax ne faslun, lii ab dog la buy tàqale, wala lii ak tàqale la, fil xaddi ci ñaaxe bu jëm ci ñaaxe, alal ijtihaadi ci góorgóorlu, fi tamis ci ràññee, baynal faraidi diggante farata yi mooy yu war yi, wa sunan ak suna yi. Suna yi mooy jaamu Yàlla yi nga xam ne yonente bi daf ko den def daqoog moom, di ko booleeg farata yi te àggul ci wàccuwaayu farata yi. Wa fi adamil xufooli ak ci ñàkk sàggan anha ci ñoom. Dafa wax ne lii ab dog la bu jëm ci soññu nit ñi, soñ su wax leen loo xam ne dana tax ñu mën a góorgóorlu fexe ba xàmmee farata yi ak sunna yi. Waaw, soññu leen itam ngir ñu mën a góorgóorlu ci maanaam bañ a sàggane farata yi ak sunna yi. Xam nga doomu aadama muy jaamu Yàlla, mooy julli wala woor wala asaka wala muy def yeneen xeeti jaamu Yàlla yi, wala muy liggéey wala muy def lu mën di doon ci àdduna, war na xam la ko ca suñ borom digal ak lam ko ca san tere ak defin wa suñ borom bëgg mu defee def mu defe ko jëf jooje. Lu ko mooy ci tañaxu lay defe loolu muy def, te bu boobaa mën na caa bañ a am tiyaaba, man laneen tam mën na ko caa fekk loo xam ne bokkut ak la ko gënal. Moo tax sëriñ bi bëgg a soññ nit ñi, soññ ko xam dana tax képp koo xam dangaa sàggane woon xam say farata, xam àtte jaamu Yàlla yi ak àtte lu mën doon ci sa dund, nga góorgóorlu ci xam ko bala nga caa dugg. Moo tax mu wax ne xad axbara daa xabaar, bu la neexee nga ne xad axbara xibaar na al Awfiyu, al imaamul Awfiyu, borom xam-xam bu mag boobu ñuy woowee al imaamul Awfiyu, rahmatu rahim, yërmande Yàlla mi aji yërëmi, ale Yàlla nekk ci moom. Xibaar na an shuyuuxihi zawil ulum, jëlee ci sëriñam ya di woroomi ay xam-xam, ya di woroomi xam-xam. Bi anna man ne koo xam ne daxala dugg na fi salaati ci biir julli, wajaatam dikka biha ci moom julli fi ahsanin hayati ci gën jaa rafeti melo, bi an yusalli ci mu julli kama amara ni ki mu digle allahu Yàlla subhaanahu tudd naa selam gi bii ci moom, ala wasfin zahara ci aw melo wu feeñ. Wa akmala mu matal al rukua rukuu ba, wa sujuuda ak sujud ba, wa akmala mu matal alqiyaama toogaay ba, wal qu'uuda ak jet toog, alqiyaama taxawaay ba, wal qu'uuda ak toogaay ba jataay ba. Walam yakun te nekkul taarika shay'in di aji bàyyi dara, xad jalaa loolu wuññiku na minha bokk ci moom julli, maanaam feeñ na. Wa ba'dal iftiraaxi ca ginnaaw noppi, ca ginnaaw noppi ga, suy la laa jees ko amma ci la nga xam ne laxaa ñeel na ko moom julli gi minal faraidi ci ay farata, wa ma ak ci li nga xam ne laxaa ñeel na ko minal sunani ci ay sunna indal ulama fa way xam ya. Wa xukmiha ak àtteem, xel ndax yee moom mafrudatun luñ farataal la aw wala mandubatun luñ sopp la aw sunnatun wala sunna la, fi maa ci la nga xam ne raw nettali nañ ko. Falam yakun te nekkut yaarifu di xam mimma ci li nga xam ne su ila laa gis na ko shay'an dara. Wa qaala mu wax li la si ñeel ki nga xam ne xad saala daa laaj Afaalu dinaa def xiina naasu ci waxtu wu nit ñi yaabuduna ña ngay jaamu, kama raaytu ni ma gisee annaasa nit ñi yafaaluna ñuy def. Mu wax ne xat batalat yàqu na salaatu julleem ga, laakin waaye jalaa wuññiku na fiha ci moom julli gi, maanaam feeñ na ci moom julli googu xilaaful ulama wuuteeg way xam ña al fudala ñi di way baax. Fa cheikhuna ndax sun sëriñ al Afi ma di ko jig Afi qaala wax na innaha ni moom baatilatun aji neen la moom julli googu, waa ba te sikkal na jiddan lool sha'na am mbiram moom julli googu. Sëriñ bi radiyallahu anhu dafa wax ne ci bayit yooyu ma firi léegi maanaam yi daf caa wax ne imaam Awfi dafa xibaar, Yàlla na suñ borom wàcc ci moom yërmandeem, jële ci borom xam-xam yi, sëriñam yi nga xam ne borom xam-xam lañ. Dafa wax ne ku ñëw ci julli dugg ci biir julli, andi julli gi ca nam gën a rafete, maanaam ni ko suñ borom diglee ci saahir daal, ci wàllu saahir boo dee jàkkaarloo kii julli nii ni nga koy gisee ci saahir, mu def ko ci anam, mu defee ko noonu ci anam goo xam ne mu jéggi dayale ci rafetaay, nga xam ne rukon baag sujud baag taxawaay baag toogaay baag njàng maag lépp daal dara la ci bàyyiwut, lépp lu bokk ci julli gi rek andi na ko nam ko war a indee. Imaam Awfi radiyallahu anhu mu wax jële ci sëriñam yooyu ne kooku bam noppee nag ñu laaj ko, ku def loolu ba noppi ñu laaj ko lan mooy àtte julli googu, maanaam lan la am ci ay farata ak lan la am ci ay sunna. Ñu laaj ko tam ndax jëmmi julli googu, ci misaal mu doon julli tisbaar wala mu doon julli julli yor-yor wala mu doon julli di bëgg a julli tisbaar julli ñaar rakka def jullee julli gi noonu ñu la ko waxe. Ba mu noppee ñu ne ko waaw sëñ bi julli gi lan mooy ay farataam, ñu ne ko julli gi lan mooy ay sunnaam, ñu ne ko jëmmi julli gi ci boppam sax dañ lay laaj ndax moom ci boppam julli gu war la wala dañ koo sopp wala sunna la, ndax luñ sopp ak sunna ak lu war lu ci ne seeni daraja bokkul. Lu war far julli faratam mooy koo xam ne moom lu mel ni tisbaar, takkusaan, timis, gee, xam ne boo ko defut dafay gàllu ci saw loos ba faaw bàkkaar dana ci fekk. Waaw, man duub nag ak sunna moom yooyu yëpp aggun ci nekk farata, waaye yonent bi da leen daan def di ci sàkku tuyaaba, di ci mot lee jaamu Yàlla gi. Kon képp ku bëgg lu baax di roy yonent bi danga ko caa war a roy. Bu ko defee ñu laaj ko kon ne ko julli gi ndax farata la wala luñ sopp la wala sunna la. Waaw, waaye bañ ko laajee loolu laaj yooyu yëpp xamu ca dara, waaw, amu ci benn tontu. Lam wax daal mooy man daal su ma gisee nit ñi di toog di dugg ci jàkka ji di jaamu Yàlla, dama leen di xool, danaa fexe daal ba na imaam di def wala ña roy ci imaam nañuy def, danaa fexe ba danaa ko def nañ koy def. Waaw, duma ci yokk dara, duma ci wàññi dara. Imaam Awfi radiyallahu anhu wax ne jëli na ci sëriñam yi ñu wax ne maanaam waajooju day julleem gi baaxut. Waaw, waajooju julleem gi baaxut. Imaam Awfi moom loolu la wax, waaye sëriñ bi comme ni mu ko waxee tasawuf sixaar ak wuute am na ci. Waaw, waaye imaam Awfi moom li mu wax moom mooy waajooju julleem gi baaxut. Te itam yemul ci ñàkk baax, waaye imaam Awfi dafa wax ne julli googu julli gu sikk la, julli gu ayib la, julli gu ñàkk rafet la. Waaw, te moo ne day waa ji joxe na ko ci anamu saahir ba mat. Kon ana lan moo tax julli gi sikk, ana lan moo tax julli gi am ñaaw? Mooy ñàkk xam gi mu ñàkk xam àtte julli gi, ñàkk xam gi mu ñàkk xam lépp lu aju julli gi ci bu yàqu woon ni mu koy defaree, ak bu ca juumoon ni mu koy defaree, ak jëmmi julli gi ban daraja la am, ak farata yi ci nekk ak sunna yi ak ponk yi. Ñàkk gi ñàkk xam loolu moo waral julli gi sikk. Ndax suñ boroom subhaanahu wa taala bam diglee julli, julli dañoo bokkut ay xeet. Jëmmi julli ci boppam tam am ay xeeti fara yi ci ne, ay farata ak sunna ak luñ sopp ak i ponk. Bu ko defee yooyu yëpp kon ginnaaw suñ boroom moom moo waral ci yow julli wala mu sopp ko ci yow, dangaa war nam bëgg nga jullee ni nga jullee ni, waaye tam lu ci ne nga xam ko nam la ko fa nga teg ko fam ko teg. Bu ko defee mooy tax lu ca yàqu nga mën koo defar, boo ca juumee mën koo defar.
Waaye su fekkee ne boo yàqu doo ko mën a defar, boo juumee doo ko mën a defar, te njuumte doomu aadama benn mucc ci. Kon day mel ne kon léeg-léeg nga julli mu yàqu te doo ko yëg, léeg-léeg nga julli julli nga ñàkk baax te doo ko xam. Moo tax boobaa kon ñàkk xam gi day waral jaamu Yàlla gi du baax. Te suñ borom moo santaane ci Alxuraan wax ne maanaam ku amul xam-xam na nga fekk dem ci ñi am xam-xam nga laaj leen. Bu ko defee kon ñàkk xam lu day mel ne mooy Yàlla la, féeteerlu ci kaw Yàlla la. Moo waral imaam fi sikk julli googu loolu. Kon loolu mel na ne képp koo xam ne góorgóorlu woon ci xam-xam, ci xam say farata, war nga see góorgóorlu ngir loolu. Ma joxe benn misaal rek bala maa jàll. Ci misaal tey, léeg-léeg sa portable bi nga yor rek fi mu ne nii, boo ñàkk xam dana tax nga dugg ci foo xam ne boo jëndee woon portable 3000, léeg-léeg nga dugg foo xam ne tey da nga ci yàq loo xam ne tey maanaam da nga ci ñàkk ab junni ngir mën koo réparé waat. Te bu fekkoon ne xam nga loola, du la ci du doo ko ci ñàkk. Niki noonu lépp jaamu Yàlla noonu la demee. Léeg-léeg nga yàq ci loo xam ne lam lay teg, lam lay indil ci ab coono boo xamoon du la ci fekk. Moo tax xam gi am solo. Niki noonu jaamu Yàlla lépp looy def ci àdduna rek noonu la demee. Moo tax Sëriñ Abdul Ahad radiyallahu anhu daan wax ne maanaam yoonu murid moom jàng la ak jaamu Yàlla ak liggéey. Fi ne jàng googu moo yor ñaar yëpp, jaamu Yàlla ak liggéey. Bu ci ne liggéey bu jaamu Yàlla gu mën doon bu tegu ci xam-xam du baax. Niki noonu liggéey booy mën def ci àdduna bu mu mën di doon dafa am xam-xam boo xam ne mooy conduire, maanaam mooy doxal liggéey boobee. Bu dee mbay la, noo mën a def ñu tàggat la ci ba nga xam ko. Bu dee ñaw la, bu dee lu mën di doon, nu ñu mën a def ñu nga am ku la ci jiite, jàngal la yoon wa nga cey jaar ba nga xam ko la. Booy juumee na nga koy defaree wala lay tax nga mën ko xereñ, lay tax mu rafet. Kon nag ginnaaw noonu la mbiri àdduna yi dong mel, waxantuma la ak mbiri jaamu Yàlla yi nga xam ne suñ boroom moo ko wàcceel boppam, ñu di ko ci jaamu. Kon xam-xam mënta ñàkk ci lu mën di doon, moo xam ak jaamu Yàlla la wala ab liggéey. Mu wax ne wa mislu za kem kii fil xukmi ci àtte fi maa ci li nga xam ne axbara xibaar na ko moom al imaamul afiyu. Man mooy koo xam ne xad tawadda daa jàpp wudu an am jàpp zahara moom feeñ na ala atami hayatin ci gën jaamati melo, wa akmala mu matal, wa akmali ak gën jaamati melo. Ala atami hayatin wa akmaliha la bëggoon wax, waaye way wee tax mu tënk ko noonu ci gën jaamati melo, wa akmali ak gën jaamati melo, bila siyaadatin ci lu dul ak dolli, wa naqsin ak wàññi yéen ci ni ko dana wuññiku. Wala si yadri te dir muy xam min jamii daaka ci mboolem loolu faridatan aw ab farata aw sunnatan wala ab sunna hunaka ca foofee. Fa innahu kon naka moom xad xadatuhu tojama xad baqee dafa des mithlal janaabati kem toj mu mag alay ci moom fa yaa kon wattul. Wa batala te yàqu na salaatuhu julleem nga laa tuqbalu deesu ko nangu. Bal li fi ne huwa moom yafalu mi ngi def fil jamii ci mboole ma isman bàkkaar. Asin aji mooy la li rabbihi ñeel boroomam wa li rasuli ak ñeel yonent bi. Alayhi Yàlla nekk ci moom xayru salawaatul ili, xayru salawaatul ili ngën ji xéewali aji xéewali ji. Wa qaala mu wax moom al imaamul Afi ne inna kulla shay'in naka mépp mbir yasdur moom dana génn min daa tukkee ci kii mina taat ci ay topp, fa huwa moom xadarun ak neen la. Imaam Afi ni mu ko waxee maanaam bayit yooyu, ki yem ak ki julli woon julli gu rafet te xamul àtte yi, ki yem ak moom ci àtte mooy ku jàpp woon jàpp mu rafet moo xam ne nam gën a rafet rek noonu la ko defee, yokku ci lenn lu mu ci wut a yokk, loolu wàññiwu ci lenn lu ci bokk. Waaye ba mu noppee nag xamul ci mbooleem lim doon def la ca doon farata wala la ca doon sunna fam ko doon defee. Mu wax ne kooku toj mi newoon ci moom ba tax muy jàpp, toj moom dara jógul ci moom, maanaam jàpp mi daal jëriñu ko dara. Xoolal loolu rek, te la ko waral mooy ñàkk a xam ngim ñàkk a xam. Kon loolu lu jar mooy tandiku la. Lañ cay liñ ciy jànge yow miy jàng téere bi mooy naa góorgóorlu ci am xam-xam ci lépp loo xam ne dama koy def.
Ngir ma am ngir mu mën a baax, ngir Yàlla suñu Borom nangul ma ko. Imaam Afi nee na kooku lim doon def mu lépp ak mooy Yàlla ak i bàkkaar, te mooy na yonent bi, mooy na Yàlla. Waaw, te itam lépp loo xam ne da koo def ci ay jaamu Yàlla yu bokkut ak yooyu, ginnaaw xàmmeewut, jàngut ba xam ne suñu Borom bëgg ak lim bañ rek, loolu mook ak ñàkk def ñooyam ak neen la. Waaw, maanaam du dara, te mook poussière buñ jëri ñooyam, poussière buñ tasaare jëriñu ko du dara. Kon loolu mooy li al imaamul Awfi wax. Na nga jàpp nag bala ngaa ñëw ci li sëriñ bi wax ci kanam tuuti, na nga jàpp ne loolu al imaamul Awfi wax moo gën a dëppook alquran, moo gën a dëppook sunna, te itam mooy ngirum Sëriñ Tuubaa. Mooy maanaam moom Sëriñ Tuubaa foofu la féete, mooy daal ku jàngul daal te nangoo góorgóorlu ci jàng, mën a jàng jàngoo, mën a taxoo ku jàng mu la teete di la woon defoo ko, ngay wéyee sa xalaatu bopp ci jaamu Yàlla yi, loo def itam ak loo ci góorgóorlu góorgóorlu du doon du dara. Waaw, ndax loolu mooy li mu wax ci tasawudu sixaar. Qultu, na mu ko waxee, qultu waqad xarama rabbuna ala kulli mukallafin ala anuqina fi'lan bi ghayri ilmi hukmi shar'i. Bam jeex mu ne liñ toxal jële ci alquran ak sunna mooy suñ borom daal araamal na ci képp koo xam ne mat na mukallaf mu def dara te xamul la Yàlla at la Yàlla bëgg ca jëf jooja ak lam ca bañ ak nam bëgg ñu defee ko noonu. Mu daal cee teg ne képp koo xam ne dafa xamul ay farataam, day def dara te xamul la ci Yàlla bëgg lam ca bañ ak na suñu borom bëggee ko noonu, ba noppi jéemu koo jàng nag, sëriñ bi wax ne kooku tooñ na boppam te alal na boppam. Wax jooju nag wax gënu koo rëy, wax gënu koo raglu itam. Ba tax na ñun ñëpp war nañoo gën a góorgóorluwaat ci jéem a xamlu. Te boo demee ci yenn téere mi sax mi ngi ci wax ne bokk na ci pexe seytaan yi baare gi mu baare mu di dox seen diggante jàng. Loolu moo demee ci yenn téere yi mi ngi ko ci wax. Wa min makaidi lainil mujrimi saddul muridina an taallumi. Bokk na ci pexe seytaane miñ dàq ci yërmande Yàlla, seytaane mi ab tooñkat dëdd, maanaam baare gi muy baare ñi namm suñ borom taalibe yi, dox gi muy dox seen diggante jàng. Loolu pexem seytaane la, moo leen di taaralal ñàkk jàng ak di leen yaatalal yërmande Yàlla ak yërmande suñ borom, naan leen sëriñ bi moom bëgg gi rek moo am solo, liggéeyal ko rek moo am solo, njàng mi amul solo. Di loolu lépp moo koy taaral ci seeni xel ba duñ góorgóorlu ci njàng. Fekk loolu maanaam taa rafetalu seytaane la rek, waaye bokkut ak li am dëgg-dëgg. Waqaala wax na baadun lenn, innama nag koo xam ne xad ixtasal daa sangu aw wala xad tawadda daa jàpp bilaa naqsin ci lul ak wàññi xasal goog am na. Waxat na waa tey mbir moom yéene na inda ibtidaa'il xusli fa tàmbalik cangaay la, aw fil wuduy wala ca njàpp ma, annahu ni moom zu fi'lin boromuk def la maa li nga xam ne faradallahu Yàlla farataal na ko. Fazaaka kon fazaakal fi'lu kon jooje jëf saxa wér na, saxa wér na. Wa annahu te na moom te naka moom yujzi'uhu dana ko doy alal asax ca la gën a wér. Su ma topp salaatu julleem nga saxiixatun lu wér la. Isa nawa bu yéenee adaa fardi rabbihi joxe faratay boroom isa boobee. Walaysa za ismin te déet muy borom bàkkaar wala isyaani du càggéen ak mooy li adamil baax si ngir ñàkk gëstu ga maal itqaani ànd ak xereñe ga. Dafa wax jenn wax joo xam ne da ko toxale rek ci yenn borom xam-xam yi ñu wax ko, mu dina ko andil fii nag ngir wuuteeg borom xam-xam itam buñ la day jàngal, ginnaaw buñ la jàngalee li nga war a jàpp war koo jëfe, dañ laa war a indil li ñeneen wax ngir boo gisoon ko koy def tam nga bañ ko cee dingat, xam ne daa ànd ak ñooñu ca wax jooju ñu wax. Ndax suñ borom moo bind doomu aadama yi, bind leen ci ak wuute ak ñàkk a tolloo ay xalaatiin. Suñ borom wax ci alquran ne qul kullun ya'malu ala shakilatihi fa rabbukum a'lamu biman huwa ahda sabila. Kenn ku ne na nga tolloo rek ngay defee, suñ borom moo xam ki ne ci ak jub, ki gën a jub, ki gën a gindiku. Kon bu la indilee li nga xam ne moo ko gën a doy tam du tee tam war nañ laa indil yenn xalaat yi nga xam ne moom la borom xam-xam yi xalaat, ngir ñoom ñëpp kenn ku ne li nga wax yaa ngi ko tibbee ci alquran ak sunna Yonent bi, sa dégg foofu la toll. Kon maanaam bayit yi mu ñu wax mu ne mooy képp ko xam dangaa sangu Wala nga jàpp te wàññiwoo dara ci njàpp mi wala cangaay li lu ca bokk, yokkoo ci itam loo ca wut lu ci bokkut. Te jamono ji ngay sangoo wala ngay jàpp nga yéene ci teewlu ci sa xol ne man kat maa ngi jubloo def li Yàlla waral ci man, jublu na maa def li Yàlla waral ci man te def ko ngir Yàlla tam, nga xam ne yéene nga ko ba ngay sangoo wala ngay jàpp. Sëriñ bi wax ne am na ñu ne jëf jooju baax na, wér na te doy na la tam, ku ko def tam doy na ko walis muy wëlbatiku di walis muy gëstu ci xam-xam ak yooyu. Waaw, yéene jooju mu def rek ak rafetal gi mu rafetal njàpp mi wala cangaay li doy na ko, doy na ko ngir mu amuk nangu bu fekkee ne sellal na yéene ji te sellal na defin wi. Ñu wax ne tam am mu wax ne am na ñu ne kon julli googu bu jullee ci njàpp moom wala cangaay loolu julli gi wér na ci sariya. Waaw, ci kaw bu fekkee ba muy julli woon ma yéene woon na ne mi ngi def li Yàlla waral ci moom tem rafetal julli gi. Ñooñu itam wax nañ ne amul bàkkaar ci ñàkk gëstu gi, moyul Yàlla ci ñàkk gëstu gi, ñàkk xereñe gi ñàkk xereñe farata yi ak sunna yi ak jaamu Yàlla gi ci wàllu xam-xam. Loolu am na ñu ko wax. Mu wax ne amal la si li nga xam ne nag ndaal li nga xam ne qaala wax na ko al imaamul Awfi, al imaamul Awfi njiital Awf la, radi Yàlla na gërëm allahu Yàlla anu ci moom yowmal xawfi ca bisu ragal. Fazaaka loolu tahdiidun ak xuppaate la, wa taxwiiful ibaad ak xub wala ragalloo jaam yi, al gaafiliina ña di way sàggan, al jaahiliina ña di way réer, kal jamaat niki léngeeral ga. Jamaat mooy li ñuy waxee, mën nañ koy léngeeral ci wolof, mooy loo xam ne amul ruu te nekkul gàncax, waaw, nekkul doomu aadama. Lépp loo xam ne nekkul gàncax, nekkul doomu aadama rek, nekkul lu am ruux, loolu la ñuy woowee jamaat. Li koy kon mi ngi jóge ci baat bi firi jamuda, muy firi way, mooy loo xam ne day léng rek, mel ne kii taabal bi ma tiim ci misaal, loolu jamaat la, donte ci gàncax la jógee sax, waaye fi ne nii mën nañ ko woowee jamaat. Miir bi boo tegee sa loxo jamaat la, weñ gi jamaat la. Xam ne amut ak yëngut, amut ak yëg ci saayir, ci niñ ci ñun doomu aadama. Dafa wax ne li nga xam ne nag kon imaam Awfi wax na ko, dafa mel ne imaam Awfi am na ñu ne lim ci jublu mooy, ginnaaw bu mu ko ñaanalee, lim ci jublu mooy dafa jublu rek ñi nga xam ne dañoo sàggane seeni jaamu Yàlla, ña xamuñ dara ci seeni jaamu Yàlla, sàggan lool ba mel ne amuñu yëg, mel ne dañoo nekk lii ne léng rek, mel ne dañoo mel ne ñoom ci ñàkk yëg, ñooñu nga xam dañoo sàggan. Li ci imaam Awfi jublu mooy xupp leen, tiitloo leen, bañ amu yëg, jéem a jóg sabablu ngir xam li suñ boroom digal digle ak lim tere. Waaye moo tax mu ne li ko yekkoon ngir mu nekk almaru cems nit ki zajtihaadin fi amri diinihi, di boroomu góorgóorlu ci mbirum diineem, bilaa inaadin ci lu ak dëgg. Mu ne lim ci jublu rek mooy nit ki bu déggee xuppaate googu, xam solo si nga xam ne jàng am na ko, mu jóg nag jéem a góorgóorlu ci mbiri diine. Mu ne jazaahu Yàlla na ko fay zul jalaali boroom màgga xayran aw yiw, wa nafaa tem njëriñ jamiana mboole sunu bii ci moom al imaamul Awfi, wa dafaa tem te Yàlla na jiñ tam moom suñ borom durana sunu ay sunu lor bii ci moom al imaamul Awfi ci barkeem. Daf ko ñaanal ne Yàlla na ko suñ borom mi borom màggi fay lépp loo xam ne aw yiw la, te ñu ngi ñaan Yàlla mu jariñ ñu ci barkeem al imaamul Awfi ak ci xam-xamam, te itam lépp looy aw lor rek mu soril ñu ko ci barkeem ak ci xam-xamam ak ci mbaaxam. Dafa mel ne nag maanaam wax al qawlul fasl daal mooy wax ji tàqale diggante dëgg ak neen, mooy maanaam jàng xam say farata, xam attey jaamu Yàlla yi, xam at ba ci liggéey bi ngay def sax, xam la ci suñu borom bëgg ak la muy bañ. Loolu mooy li dëppook far alquran, mooy li dëppook sunna Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Léegi nag doomu aadama moom li ko suñu borom sant mooy sabablu. Képp koo xam ne nag dangaa mën a sabablu, war a mën a sabablu ci xam say farata, jéemoo ko, jéemoo ci def benn jéego, loolu moom sikk amul ci ne yaa ngi bàkkaaru, yaa ngi def lépp loo def tam bu ko suñ bu lu la ca fekk ci ay daan yaa ko teg sa bopp. Amaa nag ki nga xam ne sabablu na, jéem na, waaye suñ boroom mayu ko ak ubbeeku, mayu ko ak ubbeeku ci wàllu xam-xam, kooku fa xam-xamam yem, la ca des na ko àggale yéene ak di roy ci ñu baax ñi ak di taqoo ak ñoom ak di leen laaj lu mu xamut. Waaye nag koo xam ne deful loolu, Toog fi mu toog rek doyloo xelum boppam, kooku moom sikk amul ci ne la muy def lu ne mën na ko ci fekk, te itam boobaa boppam rek la yedd. Kon loolu mooy jot fi ñu war a mooy jataay bi ñu seqoon ak yéen. Sëriñ bi defoon doon leeralu dog bi nga xam ne sëriñ bi defoon na ko di soññee ci wàllu gëstu, ci wàllu xam-xam. Ñu ngi ñaan suñu borom bi defal leen, defal ñu ko dégg ak topp ak nangu, defal ñu tawfiq te defal ko mbooleem ñi nga xam ne ñooy taxawu liggéey bi. Wa axiru daawaana an alhamdulillahi rabbil alamin, wasalaatu wasalaamu ala ashrafil mursalin wa ridwanullahi albaqi alqadim ala Ahmad xaadimi rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam. Wa ila an nalqaakum fi jalsatin uxra. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh.